Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, def naa xàmme ngeen góor gi wala ngeen xam ko. Moom dañ koy wax Baye Njaga. Ab Baye Fall la woon, génn na àdduna, waaye wallahi lazim lim fi bàyyi ci ay musiba, bu ko ko Yàlla toppee du baax ci moom. Rawatina nag vidéo bii nii ñu bëgg a def ay leeral. Mbokk yi, laataa ñoo taal vidéo bi, nañu bàyyi xel ci ne ñii ay Baay Faal lañu, te Baay Faal yoonam warul nekk ci alxuraan, ndax gëmul alxuraan, ndax alxuraan Baqara ba Naasi, Yàlla bari na lu mu fay santaane julli, di fa santaane woor, di fa santaane dem Màkka, di fa santaane joxe azaka, te ñoom ñii dañ koo weddi, duñ ko def. Kon ñoom lan lañu war a joteeg alxuraan ba tax na ñoom ñu toog naan dañ ciy wax? Aay yi nga xamante ni góor gi moom lay jéem a tegtaloo, wallahi lazim, aay yi lay la boo xamante ni day tegu ci kawam ñoom ñëpp. Aaya bi pour ñoom lay waxal, ñoom lay jàjj. Nañu ñëw ñu déglu góor gi, su ko defee ñu def ay jàngat ci waxam ji ak ñoom seen jëm bopp.
Xad aflaha al muminuun. Alxuraan nee na jullit ñi ñoom texe nañu. Waaye nag ñan ñooy jullit? Allazina hum fi salaatihim xaashi'uun. Lu jafe ngo dafa am bayit bu ma bëgg ñëw ni ko.
Mbokk yi, dégg ngeen ko li mu wax. Mu ne alxuraan dafa wax ne xad aflaxal muminuun, mu ne jullit yi texe nañu. Dégg ngeen bu baax, duma ko waxal dara loo xam ne waxu ko. Moom moo wax ne alxuraan dafa wax ne xad aflaxal muminuun, mooy lii ngeen gis ni. Moom mu firi ne jullit yi de texe nañu. Mu ne alladina hum fi salaatihim xaasi'uun. Mu ne nag lu jafe ngi noonu. Mbokk yi, ni mu firee baat bi jiitu, lan moo tax du ko firee li ci topp? Comme yow nee nga xadd aflaxal muminuun, texe ñeel na jullit yi, ba pare nga ne ñan ñooy jullit ñi, ba pare nga indi alladina hum fi salaatihim xaasi'uun, ba pare nga ne lu jafe ngi noonu. Lu tax tekkiwu ko? Mu bàyyi fa loolu ne dafa am bayit bu ma bëgg a indi, génn ci sujet boobu noonu. Lii système la boo xamante ni day jéem a lëntal nit ñi. Lii nag yàgg na ci, nga xamante ni day ñëw di sukkandiku ci alxuraan, te fekk nam ciy sukkandikoo baaxul, fekk lay la boo xamante ni day tegu ci kawam. Wallahi lazim, man dama xamul lii lu ko fi jar. Nit koo xamante ni yow sa dund gën gaa gudd du weesu 110 at wala 20, lan moo fi jar ngay soppi aaya Yàlla yi? Lan moo fi jar ngay jéem a lëre nit ñi di leen réeral? Lan moo fi jar nga bàyyi fi yoonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi fi yoonu alxuraan, dem di topp yoonu Baay Faal? Lan moo ko fi jar? Te yaa ngi nii dugg ci biir bàmmeel. Yàlla bu la toppee ca lii nii nga xamante ni technologie bi léegi dafa avancé ba nga xamante ni nit ki lépp loo wax tey séentul ne mën na fi des ba 100 at. Te su fekkee lu baax la, nit ñi dalay fekk sa biir bàmmeel, dañ ciy jëriñu, nit ñi di ci jëriñu, yow dañ ciy amaale tiyaaba. Su fekkee ne musiba la, comme lu mel nii nga fi bëgg a tasaare musiba yi, képp ku ci réer, yow dalay fekk ci sa biir bàmmeel. Wallahi azim, lii dafa ñaaw, vraiment lii dafa ñaaw. Moo tax nit ku nekk, vidéo yi ngay def ak la ngay partager ak la ngay wax ci diine war na nekk loo xamante ni luy jubal nit la wala luy jëriñ nit, waaye nga bañ a nekk koo xamante ni da ngay wax di sànk nit ñi. Nañu déglu ba pare, su ko defee ñu leeral mbir yi.
Sëriñ Tuubaa waxee li tax mu wax ko, ba ñu xam ne Sëriñ Tuubaa mbindam mi benn bayit rek doy na.
Seck daa am ku ñëw ne sëñ Abibu Mbàkke, dama bëgg nga wax ma xasida goo xam ne su ma ko jàppee am li ma bëgg àdduna ak àllaaxira. Sëñ Abibu ne ko xasida ëpp na ci loolu, xasida ak lëmm ëpp na ci am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira. Benn bayit rek mën nga ci am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira.
Nañu arrêté foofu. Léegi li ci jiitu mooy loolu fan la ko Yàlla waxee ne benn bayit mën nga ci am àdduna ak li ci biiram wala àdduna ak àllaaxira? Fan la ko Yàlla waxee? Bindu nit rek, loolu du dëgg. Yàlla waxu ko, yonente bi waxu ko. Loolu yéen yéen a ko gëm, waaye loolu amul. Nañu ñëw ci fa mu tàmbalee woon. Xam nga Yàlla dafay wax ni baada audu billahi min asheytaani rajim, qad aflaxa al muminuun. Mu ne dëgg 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 texe ñeel na ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma gëm. Mu mel ni da nga ne Yàlla ñi la gëm ñooñu ñan la? Déggal lim ci njëkk a jiital. Mu ne alladina hum, mooy gaa yi nga xamante ni, mooy ñi nga xamante ni fii salaatihim, seen julli, xaasi'uun, dañ ciy toroxlu. Allahu akbar. Mbokk yi, la mu jiital gis ngeen ko, mooy gaa yi nga xamante ni seen julli. Kon moo lay won ne julli dafa bokk ci lislaam, dafa bokk ci liy tax nga texe. Te fii itam day tontu Baay Faal yi nga xamante ni ñoom dañuy faral di, damay dégg ñuy wax naan amul fenn fu Yàlla waxee ne jullikat yi dañuy dugg àjjana, julli dugal nit àjjana. Loolu caaxaan la. Aaya bi weddi na ko. Yàlla dafa ne texe ñeel na ñi nga xamante ni ñoo ma gën, ñoo ma gëm. Mu mel ni da nga ne ko ñooñu ñan la? Mu ne alladina mooy ñi nga xamante ni fii salaatihim, seen julli, xaasiyoon. Gisoo julli, seen julli. Kon ku julliwul bul yaakaar texe, bul yaakaar am gëm Yàlla, parce que Yàlla dafa li mu wax dafa leer: texe ñeel na ñi nga xamante ni ñoo ma gëm. Mu mel ni da nga ne ko màndarga ñi nga xamante ni ñoo la gëm ñooñu ñan la? Mu ne mooy gaa yi nga xamante ni fii salaatihim xaasiyoon, seen julli dañ ciy toroxlu. Kon ku julliwul bokkoo ci. Déggal lim ci tegaat: alladina hum fi salaatihim xaasi'un walladina hum, mu ne ak ñi nga xamante ni ñoom seeni azaka dañ koy joxe. Ñi nga xamante ni bu ñu amee alal dañuy joxe azaka. Léegi yéen kon génn ngeen ci, yéen Baay Faal yi, ndax doo leen julli, doo leen joxe azaka. Beneen bi mu ne mooy ñi nga xamante ni tamit seeni pëy, mooy seen awra, dañ koy wattu ba nga xamante ni duñ ko dugal wala duñ ko def foo xamante ni lewu leen fudul seen soxna wala ci seeni jaam yi nga xamante ni ñoom ñoo ko moom, ci jamono ji nga xamante ni jaam dafa am. Ak ñi nga xamante ni mooy ñan? Mooy ñi nga xamante ni bu ñu rombee caaxaan dañ koy romb vif. Walladina hum anil laghwi muridun. Gisoo, mooy ñi nga xamante ni bu ñu rombee caaxaan duñ fa nekk di taxaw, duñu ànd ak ñi nga xamante ni ñooy caaxaan, déedéet. Léegi yéen ci lan ngeen nekk? Ci caaxaan ngeen nekk, tëgg ak fecc, mumbaay, lool dong ci ngeen nekk. Seen cant yi, seen daayira yi, seen lépp ay tëgg ak fecc la, caaxaan. Kon yéen critère ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm Yàlla, yéen Yàlla génne na leen ci, bokkoo leen ci. Aaya yaa ngi nii, dafa leer nañ. Yow mi nga xamante ni yow yaa may déglu te nekk murit wala nga nekk tijaan wala nga nekk lu la neex, demal nga wax ku ragal Yàlla mu firil la aaya yii nii. Yàlla dafa wax lu leer nan: qad aflaxal muminuun, texe ñeel na ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma gëm. Mu mel ni da nga ne Yàlla ñi la gëm ñoo ñan la? Mu ne alladina mooy gaa yi nga xamante ni fii salaatihim xaasi'uun, mooy ñi nga xamante ni seeni julli dañ ciy toroxlu. Waaw, kon góor gi ne ko ñëpp moytu, ne ko ñëpp moytu, parce que day réeralaate, day réeralaate. Képp ku dee ci genre pas-pas yii nii, safara nga jëm. Barakallahu fikum.